Ay nit assassiné leen, ñii disparaître, kenn xamul fu nu ne. Ba pare affaire bi jaxasoo. Moo tax nañu jël majorité bi jox ko président Ousmane Sonko, mu daal di lijjanti li nga xam ne mooy réew mi. Ñi fi nekkoon ay ministre, yoroon ay direction, nga xam ne loi bi pour nga topp leen day jafe. Su ko defee dañ daal di teg haute de la justice bi, daal di leen di wàcce.
Mais tey gis nañ président Bougane dem Bakel, gars yi patam patamee ko foofu, te xam nga loolu aussi.
Non, Bougane dafa am jot parce que moom Ndar la dëkk. Mais Bougane bu amoon fit dëgg, day dem Ndar, département bu Saint-Louis, xëccoo ko. Olof dafa wax ni bu la nit ñi di gërëm, nanu xool ndax sa waa dëkk gërëm nañ la. Bougane, boo bëggee dégg dëkk, man Ndar laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee. Bougane bu meloon ni mu war a mel, keroog ba mu ubbee Sen TV, Tafa Touré ak Djibi Seye da leen di jël parce que ñun dañoo représenté Saint-Louis. Waaye da nga gis ne yëgul ni sax ñun ay artistes lañu. Ba sunu papa El Hadj Ndiaye jël nu, dugal nu si télé bi, dagal nu salaire. Bougane nekk na lijjanti lew na oculaire, moom xam na li may wax.
Loolu leeralal, leeralal.
Noo ko na lijjanti lew na oculaire.
Luy loolu, Tafa?
Non, dina moom xam na ko, naka si tontu. Ba pare gars yi nan nu may jàmm ah.
Est-ce que jàppoo ne lii nii xew ni lépp fayantoo tamit lay nuróol?
Non, fayantoo amu fi. Xam nga fii lan moo fi am? Majorité bi foog ñu jox ko président Ousmane Sonko, mu lijjanti ñoom li ñu def. Bu fekkee dañuy wax fayantu doomi jàmbur yi ñu rey, ah mais loolu dafa ñaaw. Nervi yi mu doon jël nag ñuy dóor nit ñi, léegi nervi yaa ngi ci aéroport yi ak ci avion yi, bu ñuy décoller ñu jàkkaarloo yow wax la dëgg. Jaa ngeen jëf.
Jaajëf.
Mooy voté loi yi, te pour ñu liggéey foog ñu am ay loi yu bees, ndax réew mi yàq nañ ko yàq goo xamante ni faw ñu defaraat lépp. May wax sama mbokk jeune, nañ góorgóorlu, surtout la jeunesse de Dakar, nañ xam ne liggéey bi ñoom ñoo ko moom, ñoo war a liggéey liggéey bi. Tey nag ñoo ngi sant ñëpp, ndax li am fii tey musta xew. Xool leen ñi fi daje ci mbooloo, mot nañ des milliers de personnes. Gisoo fi policier wala gendarme bi taxawaalu pour gérer la sécurité. Ñun war nañ si kanamu Sénégal, si kanamu àdduna ni on est assez responsable pour gérer ce pays. On est assez responsable pour gérer ce pays. Comme jeunesse bi nañ gën a conscient ci leen président Ousmane Sonko woo, ñu nekk ci te bañ cee boole genn wax. Ñun ci liggéey leen ne taluñu wax. Merci.
Voilà, mi ngi noonu ba tey ñu ànd ak yéen ci li nga xam ni rek moom moo di intervention yi nga xam ni yenn ci patriotes yi ñu ngi koy def. Libaas, ñu dem jëli kooku. Ñu dem jëli ko. Jàmbaar, ñu ngi lay nuyu.
Nice, lépp jàmm.
Mais lu tax ngeen bëgg a zappé Bougane nii? Lu xew ci seen diggante ak Bougane, lan la?
Waaye yow, sant nañ la, gërëm nañ la, gis nañ sa taxawaay, gis nañ sa liggéey. Mais bu ma du ma def kii nu mu tuddee sax, entre parenthèse, di tudd kooku, du ma tudd turam, ndax am na loo xamante ni maanaam neexul quoi. Xam nga ne boo xoolee comme exemple lamb rek, nga fekk Balla Gaye mu taxaw, nga may tuddloo yaaw jàll, kon yow bëggoo ñu waxtaan. Kooku du mbër.
Foofu la affaire yi toll.
Nii may waxee yow, da doon dem Bakel, yënga ni dañ koo jàpp. Yow imagine toi président nekk béréb, ñun la kenn amul droit dugg, kenn amul droit génn. Maanaam yow loo jàng di jàng di jàng di jàng di, xam nga ni tey bu la gendarmerie interpellé woon, ah nga wane diplomatie gu toll ni oyof, wàcce say loxo, liñ la def loo nga def ko mu seey, ñu wane ni sax respecté nga sa takk deru réew. Mais ñàkk yar ak ñàkk teggin ak ñàkk respecté sa takk deru réew moo waral ngay def lii ngay def, di def yu ñàkk fayda yoo xamante ni booy demoon daara sax duñu ko def, ku xamul dara sax du ko def. Ba li ca xew-xew ci muy victimisé wu taxu ñoo jóg. Li ma tax a jóg, maa ngi loolu entre parenthèse la woon rek, mais li ma tax a jóg mooy procès bi ak li gars yi nekk ci réseaux sociaux yi fan yi naan damaa découragé wu, di dagg ay bracelet ak di filmer naan dëkk bi dafa taxaw, dëkk bi dafa taxaw. La daan dox sa waay mi ngi dox, la daan neex ma ngay neex. Risque ma hindallah, wërsëgu jaam yàlla. Ña daan xëy liggéey ñi ngi am, mais ña doon sàcc seen i mbir day taxaw, ndax porte ba la ñu tëj, porte ba la ñu tëj, amatuñu fu ñu jaar, kon dara seenatul. Mais ña daan xëy di liggéey di am, ñi ngi am. Nii may waxee yow, man maa fi ñëw, maa paasal sama bopp, ah daggal sama bopp billet, ah gardien yi ci buntu bi ñële, barke Seexul Xaddim, maa leen jëndal jus bu ñu naan ak banaana bu ñu lekk sama xaalis. Te bi ma koy jënd, xol bu sedd laa ko jëndee, dama ko jënd ak mbégte te wàññiwu ma dara, yokkute dong la. Seen nga nit bu nekkee ci dëgg, coow li mën naa bari. Booy lekk pom, bul ñaan yàlla njëkkee lu neex li, mujjee lu neex. Bànneex dañ koy mujjee, mais kenn du ko njëkkee. Fa inna ma'al usri yusran.
Yàlla lépp lu mu jafeel rek jàpp ndala nga ca wet ga. Nañu taaxeerlu ànd ak patience, surtout ndaw ñi gunge ñii. Ay nit boo leen jiitalee da ngay def bloc topp seen ginnaaw pour gunge leen pour ñu am li ñu bëgg, mais doo leen jiital ba pare di leen fakasal. Loolu rek laa amul lu may wax. Jaayef ci kaw.
Jaajëf, am na solo. Voilà, Khadija Mahécor mi ngi noonu, ñu jël ko moom la mairesse bu Golf Sud.
Di wax rek que ni la campagne est lancée.